Wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di sant Serigne Touba, Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, di ñaanalit Serigne Cheikh Mbacké Ismaïla mi nga xam ne moo fi toog toogaayu Mamor Diarra te waral jataay bi, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Di sant mbooleem dëkkandoo yi, di sant mbooleem jullit yi, di santit képp koo xam ne jëloon nga sa loxo dugal ko ci màggal gi. Ñu koy tàmbalee nag ci gouverneur de la région de Diourbel, Ibrahima Fall, ci taxawaayam bi ñuy tàmbali bis bi, mu woote CRD, wax chef de service régionaux yëpp ñu ñëw, képp koo xam ne bokk nga ci régional bi nga ñëw teewe CRD boobu. Ñu tënkoon nag li nga xam ne moom lañ soxla ci màggal gi, ñu wàcce ko ba ci le préfet du département, ñu Xaadim Aan, moom tamit Yàlla dogal lépp lu mu waroon a coordonné ci màggal gi ak lépp lu mu ci waroon a def, def na ko, ak mboolem chef de service yi nga xam ne ñoo nekk ci département bi. Di jiital ci sant gi tamit ba tey le maire de la commune de Mbacké, Ibrahima Guèye, le maire de la commune de Mbacké, Gallo Ba, di ko ñaanal tamit moom it, di ko jottali kàddu cant yu jóge ci sëñ Jili Mbàkke mi nga xam ne moo yor kàddu kër Mamor Diarra, mu jaar ci sëñ Abibu mi nga xam ne moo jiite comité bi. Ñu ngi koy sant bu baax ci taxawaayam ci kër gi ak mbooleem équipe municipale bi mu àndal ci liggéey bi nga xam ne séqoon nañ ko ak moom lu jiitu jëm ci màggal gi, moo xam muy lu tàmbalee ci set setal ba ba egsi ci bisu màggal gi. Kon ñu ngi ko ciy sant bu baax a baax, di sant chef de service yi nga xam ne ñoom ñëpp ñu ngi ci département bi, moo xam muy commerce, élevage, service d'hygiène, sapeur pompier, surtout la sécurité muy police. Di sant bu baax commissaire Fall ak commandant corps urbain bi ak waa GMI yëpp, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci seen taxawaay ci màggal gi. Di santit soxna madame Mbacke mi nga xam ne moo jiite district sanitaire bu département bi ci taxawaayam ak ci jàppam ci màggal gi. Moom it lépp loo xam ne waxoon na ko ci màggal gi, def na ko. Sëñ bi daal nee na mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Noo ngi nuyu mbokk yi dégg suñu kàddu ak fu ñu mën di nekk, di leen nuyu ci turu Serigne Cheikh Ahmadul Khadim mi nga xam ne moo tooge jataayu borom saam, di leen jottali kàddu yu bàyyikoo ci moom, jaar ci porte parole am di Serigne Jili Lappe. Kàddu yi nga xam ne moom la ñuy jotal dafa am rekk ci liggéey bu mu nekk te lépp di ci màggal gi, moo tax mu wax ne nañ ko ci wuutu jotalal ko kàddu yi nga xam ne sëriñ bi moom la ko sant, mu jëmale ko ci bokk yépp, jëmale ko ci taalibe yépp, jëmale ko ci daayira yi nga xam ne mooy mbooloom borom saam mi nga xam ne mi ngi ci fépp ci àdduna. Sëriñ Jil dafa wax ne sëriñ bi nee na mi ngi sant bokkam yi nga xam ne mooy waa yoonu murit wépp, ndax yëg na ci bisu borom saam bii ne mbirum sëriñ Moor, murit yi dañoo jàpp, ñoom ñëpp dañoo jàpp ne seenu mbir la. Kenn ku ci ne danga jàpp ne yaa ci war a taxaw, ba tax na ñi aju ci kër geek ñi ci ajuwut yépp bàyyi nañ xel bis bi, jox nañ ko yitte ji nga xam ne moo ci Yàlla, am nañ ci taxawaay bu matale sëkk. Kon sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax, ñoom ñi nga xam ne ñoom la bokkal diine ji ak ñi nga xam ne ñoom la bokkal yoon wi yépp, mi ngi leen di jotal kàdduy sant. Mi ngi sant itam bokk yi nga xam ne ñoom la bokkal borom saam, ndax xam na ne fii mu nekk ñoom yëg nañ ne moom la, moom rek, ñoom rek la fi nekkal. Ndono li muy sàmm moom ñoom ñoo ko bokk. Ba tax na ci biir loolu, ba koor gi tàmbaleegut ba fii ñu toll nii, kenn noppaluwul ngir waajal bis bi. Rawatina bi ñu génnee koor gi nag, kenn ku ci ne Ba ci ñi dëkkul ci dëkk bi sax bàyyi nañ seeni kër ñëw féete ci dëkk bi lépp ngir waajal bis bi ak bëgg lépp yemb rek. Kon sëriñ bi nee na mi ngi sant bu baax ñi mu bokkal borom saam ñëpp, nu ci waay mën a bokke rek mi ngi lay sant. Nee na mi ngi sant it daayira yi nga xam ne ñooy daayira yi borom saam yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi ak ñi nekk ci bitim réew yëpp. Kenn ku ci ne fu ci mbooloo mën a nekk rek fekk na ko fii indi jëfam, te jëf ji day rëy lool, waaye seen yéene ju ëpp ak seenug xir day tax dañ koy xeeb lool. Sëriñ bi nag gis na seen yéene jooju ak seen taxawaay boobu, mi ngi leen ci sant di leen gërëm, di ñaan seen jëf yi borom saam nangu ko te defal leen ci lu kawe njort, ful seeni mbir ba mu egg fañ ko bëggee ñoom ñëpp. Sëriñ bi nee na mi ngi sant bu baax ñi nga xam ne ñooy comité d'organisation bi nga xam ne sëriñ Jili Abdul Xaadir mi moo ko jiite, sëriñ Jili Lappe, ndax ñoom kat dañuy ak njabootam, mu sant leen ñu taxawul ko bis bi, ñu am ci taxawaay yu ràññee ko yoo xam ne nii moom xam na bu baax li ñu ci daj lépp. Kon mi ngi leen di sant di leen ñaanal seenug liggéey borom saam nangul leen ko te defal leen ci lu kawe seen njort. Nee na it mi ngi sant mbooleem daaray alxuraan yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi, rawatina ci dëkki borom saam yi, rawatina fii ci Mbàkke, ndax ñoom ñëpp bi bis bi jibee rek lañu tàmbali waajale bis bi ak njàngum alxuraan. Kon nag sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant, di sant sëti borom daayira sëti borom saam yi nga xam ne ñoom ca koor ga lañ ko ubbi woon, daje fii bis bi nga xam ne mooy 20 fan yi ak 6, jàng fi ci lu ëpp 400 kaamil ngir waajale ko bis bi te noppaluwuñ ba ni bis bi ñëwee loolu génnuñu ci. Kon sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant ak ñi nga xam ne ñoo doon taxawu xasida yi ak yi aju yépp rek ci dundal mbirum borom saam, ñi yoroon bernde yeeg yépp rek. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax. Sëriñ bi nee na mi ngi sant bu baax doomam di kenn ci njabooti borom saam yi, di sëriñ Siidi Mbàkke moom sëriñ Saam moom sëriñ Mor Soxna moom borom saam, ñu gën koo xam ci sëriñ Siidi Mbuur. Ndax bi mu ñëwee toog ci jataayu borom saam bi, Yàlla dafa dogal mu amoon yéene yeesal béréb bee nga xam ne fa la borom saam nekk. Loolu nag bam ci amee yéene itam xelam demul ci ñu dul njabootu borom saam gi, xelam daj ko moom, mu sant ko ko, mu am ci ay taxawaay yu ràññee ko yoo xam ne ni ñëpp gis nañ liggéey bu kawe njort bi nga xam ne def na ko ci barab ba. Kon sëriñ bi nee na mi ngi koy sant di ko ñaanal yàlla na borom saam nangul ko ab liggéeyam, defal ko mucc akuk wér akuk kaaraange. Sëriñ bi daal nee na mbooleem ñi nga xam ne ay niti àdduna lañ te dugal seen loxo ci bis bi ngir jëmmal bis bi ak tollale ko ci dayo bi nga xam ne moom la war a toll, ñëpp mi ngi leen di sant. Sëriñ Mamor tudd na ñi nga xam ne mooy autorité administrative yi yëpp, waaye classe politique yi itam ñi nga xam ne fekk nañ ko fi ñëpp, sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant. Day bañ a lim di am ñum fàtte, waaye nee na mboolem classe politique bi yëpp rek kenn ku ne fekk na ko fii, ñëw fésal ko, feeñalal ko ak àndam ak moom bis bi ak ànd ak njaboot gi bis bi. Kon nee na mi ngi leen di sant di leen gërëm, di leen ñaanal suñ borom defal leen tawféex bu baax a baax. Nee na mi ngi sant bokki boppam yi nga xam ne ñoom itam ñoom ñëpp ñëw nañ fii, xam ne jataayu borom saam moom da leen fee nekkal rek, waaye moom ñëpp ñoo ko bokk, fu fi waaye mën a nekk rek ñëw na fekk ko fi. Sëriñ bi nee na it mi ngi sant ñi nga xam ne ñoo yoroon sécurité bi, seeni taxawaay rafet na lool, mboolem lu leen waroon ci ay taxawaay rek def nañ ko ba mat sëkk. Di sant itam Maire dëkk bi, ni ko sëñ Maam Mor waxe, ndax dafa am ay taxawaay yu ràññeeku ci bis bi, rawatina yi nga xam ne dañ ko ko santoon ci comité bi, dañ ko ko santoon ci turu sëriñ bi. Moom itam mu feeñal ci ay taxawaay yoo xam ne ni sëriñ bi nee na mi ngi yeesalaat ay cant yu jëm ci moom te di ko ñaanal bu baax a baax. Di sant bu baax yéen ñi nga xam ne nag yéen ay wasaare liggéey bi, ndax bokk yi bu ñu dajee, lu ñu mën a nos lum rafet rafet, bu ngeen ñëwut tasaareel leen ko ba ñëpp jot ci, yaakaar naa lum rafet rafet it mën naa am ci seen biir lay yem. Kon sëriñ bi nee na mi ngi sant média bi yëpp, média classique bi ak non classique bi yëpp, mi ngi leen di sant. Mi ngi sant ñi nga xam ne dañuy yëngutu ci télé yi, ñi nga xam ne dañoo nekk ci internet bi, ñi nga xam ne dañoo nekk ci rajo yi yëpp, mi ngi leen di sant. Ndax activités yi màggal gi ca biir koor ga lañ ko tàmbali woon. Quinzaine bi nag kenn ci ñoom noppaluwul. Saa su ne ñi ngi ci activité culturelle yi nga xam ne moo doon waajal bis bi, ñoom ñëpp di ko couvrir, di ko tasaare ba fu waay nekk ci àdduna bi rek jot na li nga xam ne moom lañ doon waajale màggal gi, ci fàttali nit ñi kan mooy Borom Saam, lan moo doonoon ay jikkoom, lan moo doonoon diggam ak sëriñ bi, lan moo doonoon diggam ak bokk yi, lan moo doonoon taxawaayam ci yoon wi, ba yaakaar naa mbokk yi am nañ ci yóbbal bu doy sëkk. Kon sëriñ bi nee na presse bi mi ngi leen di sant bu baax. Kenn ku ci ne mi ngi lay ñaanal suñ Borom defal la tawféex ci li ngay liggéey ba mu egg fa nga ko bëggee sax wala lu ko ëpp. Kon noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Ñuy fàttali ne kàddu yi dañ koy jotal rek ci turu Sëriñ Jili, ndax moo ko waroon a jotal. Waaye ci liggéey bu mel nii rek la nekk. Moo tax mu ne Sëriñ Abibu mii nga xam ne moo jiite, mooy coordonné commission bi. Ndax comité bi Sëriñ Jili mooy président bi. Waaye kiy coordonné action yi nag mooy Sëriñ Abibu mii. Kon moom bu ñëwee rek, Sëriñ Jili ñëw na, comité bi yëpp toog nañ itam. Sëriñ Mamor mi it mooy coordonné ci biir commission organisation, mooy coordonné yi nga xam ne ñoom la ñuy seq ak autorité administrative yi. Kon ñoom buñ teewee rek, yaakaar naa commission bi yëpp teew nañ. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan suñu boroom ñu fekke ko ay at yu baree bari, te lu ñu ci def rek sëriñ bi nangul ñu ko. Di ñaan ñun ñëpp ñu yóbbaale ci tawféex yi nga xam ne Borom Saam moom lay séddale ci bis bi. Barkeb Sëriñ Tuuba. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.